Aujourd'hui, par rapport ak li ñu taxawal nii, nga xam ne mooy assises yi, waaye balaa assises yi dafa am engagement bi nga xam ne dañ ko jëloon ci Diomaye président, waxoon ne kat am na lu bëri li nga xam ne ñu koy soppi. Bokkoon na ci juge des libertés yi, parce que ñoo jàppoon mandat de dépôt yi yomboon na trop balaa ñuy ñëw au pouvoir. Bokkoon na ci réforme Conseil supérieur de la magistrature, bokkoon na Cour constitutionnelle ak yeneen ak yeneen yu bëri yoo xam ne boo demee ci projet bi di nga gis ni première partie bi muy engagement nu mu sax engagement ak institution, vraiment mu ngi fa woon. Loolu nag bu ñu ko amee ba pare, ci biir projet boobu ñu wax ne ah li fi xewoon ci assise nationale ak ci Commission nationale de réforme des institutions, lii yëpp dañoo bëgg suñu ñëwee jëmmal ko. Ba ñu ñëwee ñu organiser assise directement, assise de la justice, ñëpp participer si. Wax dëgg Yàlla, jàppoon naa ni avant 2 ans dina fekk réforme yëpp nga xam ne ñëpp déggoo woon nañ ci, dinañ ko mën a jëmmal. Bu ñu ko jëmmal ba léegi nag, question de volonté politique kese la, ndax vraiment régime Pastef aujourd'hui, Sénégal desaltuñ ko dara. Jox nañ ko suñu ay liberté, jox nañ ko ay bakkan, jox nañ ko présidence de la République, jox nañ ko majorité confortable à l'Assemblée. Wax dëgg Yàlla, lépp lu mu deful ci biir hémicycle bi, c'est parce que daf leen neex, ndax leen ñor ñu koy def, ñu koy def.
Lii nee nga pexe la ci lii activité Y'en a marre def, pexe la ci ñu mettre leen xëy na wala ñu ñaax leen ci ñu mën a appliquer affaire.
Waaw, pexe bi pexe bu am solo la. Y'en a marre dañ ko war a félicité waat ba pare jaajëfal ko, ndax place bii lacrymogène yàgg na fee jolli, ay kuntaaba ak ay ab njiin yàgg nañ fee jib, nit yi di saaganteeg di xuloo. Bu ñu ñëwee tey andi waxtaan ak xalaat, andi naka la ñuy war a andee participation ci ñuy defaree ak dëggalee réew mi, da leen war a jaajëfal, félicité leen ba pare wax ne société civile bi yëpp lii exemple en tout cas si ñoom. Ñu leen di ñaax rek mooy ñu yaatal ko, dem yóbbu ko ci gox goxaan yi, ndax Sénégal yamul Dakar, te Dakar ñu bëri yeew nañ ba pare. Donc man vraiment jàpp naa ne lii moyen la pour fàttali état bi ne ko kat y a des Sénégalais qui sont là. Sénégalais yi fi nekk dañoo am droit ci Sénégal, dañoo am àq ak yelleef Sénégal, dañoo war a participer ci yoonu Sénégal. Sénégal benn parti moomu ko, benn kuréel moomu ko, benn xeet moomu ko, benn tarixa moomu ko. Sénégal lu ñëpp bokkal te mun ñu ko séddoo. Donc la budda jamono bu ne fo ñu koy waxtaanee, di laayante biir, di diisoo ak surtout di fàttalante suñu ay kaddu, ndax nit alxuraan sax ñu wax nañu fa zakir. Donc jullit sax dañ ko war a fàttali balaa muy wàcc yoonu diineem, rawat na ki nga xam ne ñu koo dénk réew te moomu ko, war nañ ko fàttali li mu waxante woon ak li mu diggaale ak askan bi. Donc lii vraiment initiative yi am solo la. Yàlla na Yàlla barkeel lépp li nga xam ne waxtaanee nañ ko fi, lépp lu fi xalaat tamit, yàlla na Yàlla def ci barke, yàlla na Yàlla def jàmm ci Sénégal, def jàmm ci Sénégal yëpp. Vraiment ñu ngi am yaakaar ci réew mi saa yu ñu gisee waxtaan yu mel nii di am. Macha Allah, jërëjëf sang bi, baarakallah fiik. Donc léegi yéen, léegi kon léegi yéen jubóo naa ak Non, ak yow laa jubóol, yow laa jubóol.
Léegi jubóo. Jubóo la rajo bi rek.
Sama gars yi. Yow wax naa pare, fi ma nekk nii wax bi yëpp. Wax naa ba sonn ah. Sama gars yi da ngeen def.
Ko waxee di remercier encore une fois Y'en a marre ci occasion bi mu. Oui, je pense que loolu àdduna bi yëpp gis nañ ko, gis nañ que c'est un homme d'expérience, gis nañ ne am na maîtrise, gis nañ ne aujourd'hui il a beaucoup de chance pour diriger le secrétariat général des Nations Unies. Et tey jii ñëpp ñoo xamante ni ñi ngi doon dem à contre-courant de cela, xam nañ ne tey jii nit la koo xamante ne nii son leadership est accepté, am na xam-xam, am na mesure, am na posture bi. Et je pense que li ci des nag, c'est au niveau du Conseil de sécurité des Nations Unies. Merci. Mais je l'ai dit, j'ai dit que c'est initiative bu am solo la. Man dama koy rafetlu parce que dama jàpp ne Y'en a marre yàgg na liggéey ci li nga xamante ni mooy démocratie, yàgg na.
Teneur bi, densité bi, malgré cette bruit, noo jàngatee mbir mi?
Non, moi je pense que d'abord dama bëggoon féliciter Y'en a marre ci li nga xamante ni moom la ñu def, surtout organisation panel bi. Mais je pense que li indi coow li, ñun ñëpp gis nañ ko, mooy d'abord régime bi dañu fi bëgg a nekk ci manipulation, dañu fi bëgg a nekk ci wax lu dul dëgg, dañu fi bëgg a nekk ci dénoncer ay mbir yoo xamante ni ñun ñëpp xam nañ ne bokkul ak li nga xam ne moom la ñu diggee woon. Ñoom tey jii nit ñi gis nañ ne lépp loo xam ne digge woon nañ ko ci wàllu amnistie bi, dañu waxoon dañ koy abrogé, abrogé wuñ ko. Ci wàllu affaire oto yi, liñ ci waxoon ne dañ koy def, defuñu ko. Li nga xamante ni moom mooy ay fonds politique, liñ ci digge woon, defuñu ko. Tey jii wàllu redevabilité parlementaire, liñ ci waxoon, defuñu ko. Tey ci présentement audition yi nga xamante ni ñu ngi koy def, mu nekk li nga xam ne mooy audition ministérielle, dañ koy def en violation flagrante de l'article 40 du règlement intérieur qui dit que tous les députés am nañ droit fekkee li nga xamante ni mooy commission yi. Donc pour dire simplement que c'est vrai, fier naa ci Assemblée nationale bi, mais man j'ai honte de cette 15e législature, parce que législature la boo xamante ne nii liggéeyuñ ci xam-xam, Liggéeyuñu ci li nga xamante ni mooy dal, mais liggéeyuñu aussi pour askan wi, li nga xamante ni ñoom lañ doon xaar ci député ñu mën ko gis. Donc moi je pense que loolu nekk na loo xamante ne nii lu déplorable la. Mais en tout cas damay féliciter waa Y'en a marre ci li nga xamante ni moom la ñu organiser ci lii di foire bi, di forum bi, di saytu, pour que ñu mën a wax exactement fan la ñu toll, lan la ñu nekk di liggéey ak fa nga xamante ni fa la ñu war a yóbbu réew mi par rapport ak li nga xamante ni mooy engagement yi nga xam ne moom la régime bi dem. Te ñun ñëpp gis nañ ne réew mi tey jii économie bi taxaw na. Tey jii secteur boo jël, BTP, secteur pêche, secteur truc, emploi des jeunes, amul dara loo xamante ni tey mën nga ñu gis ne am na avancé par rapport ak li nga xamante ni régime bi digge woon na ko. Donc ñu gis ne dañoo wane tële goo xamante ni mooy tële goo xamante ni amul, am na commencement mais amul fu mu yem. Et je pense que loolu nag il faut que nit ñi mën ko dénoncer pour que ñu xam ne un régime dafa war a am xalaat, am xam-xam, am vision, ba pare di génne loo xamante ni au moins sénégalais yi dinañ xam ne lii kat mën na indi ay solution par rapport ak problème yi nga xamante ni sénégalais yi ñu ko posé. Donc vraiment.
Yaa ngi jóge léegi ci stand kii handicapé ak étudiants yi.
Waaw, non, moi pour dire simplement, parce que la loi d'orientation sociale, comme ni nga ko waxee, handicapé yi ñu ngi ko voté woon ci taawu Ablaye Wade, ñun ñoo commencé l'application. Aujourd'hui ce régime doit faire plus, mais gis nañ ne ba léegi ñoom dañu sax enlever ñi nga xamante ni ñi ngi doon bénéficier ci li nga xamante ni mooy bourse de sécurité familiale yi, te ñu yokk leen ci RNU yi, parce que bu ñu nee RNU dafa dem war a dem 1 million, da nga war a yokk li nga xamante ni moom la fi régime bi tamit gisuñu ko. Étudiants yi d'abord ñi ngi dénoncer encore suspension amicale étudiants yi nga xamante ni ñoom ñoo war a défendre les intérêts matériels et moraux de leurs camarades. Donc bu ñu suspendre li nga xamante ni mooy les amicales, dootuñu am baat pour wax li nga xamante ni mooy seen xalaat. Et je pense que loolu c'est une suspension que le gouvernement doit totalement remédier. Lañ ci war a dañ ci war a remédier, dindi ko pour que étudiants yi mën a am seen baat. Beneen bi mooy, comme ni ma ko waxee, di remercier encore une fois Y'en a marre ci occasion bi mu. Oui, je pense que loolu adduna bi yëpp gis nañ ko, gis nañ que c'est un homme d'expérience, gis nañ ne am na maîtrise, gis nañ ne aujourd'hui il a beaucoup de chance pour diriger le secrétariat général des Nations Unies. Et tey jii ñëpp ñoo xamante ni ñi ngi doon dem à contre-courant de cela, xam nañ ne tey jii nit la koo xamante ne nii son leadership est accepté, am na xam-xam, am na mesure, am na posture bi. Et je pense que li ci des nag, c'est au niveau du Conseil de sécurité des Nations Unies. Merci. Mais je l'ai dit, j'ai dit que c'est initiative bu am solo la. Man dama koy rafetlu parce que dama jàpp ne Y'en a marre yàgg na liggéey ci li nga xamante ni mooy démocratie, yàgg na bokk ci li nga xamante ni moom mooy.